Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ak safo Réew Mao TV. Tey rek ñu ñëwoon fii ci diwaanu Réew Mao, ànd ak Abdoulaye Faye ci caméra bi, ci micro bi ngay wax ngeen koy déglu nu mu leen neexe, di Seydina Omar Diouf, Touba Réew Mao. Ñu ñëw rek file nga xamante ne moo di Touba Réew Mao, ñëw di liggéey ci li nga xamante ne moo di élection municipale yi. Ñool nag ñu koy tuddee élection gox-goxaan yi ak élection départementale yi ñu jiite ndaw ya ca département bu Bambey. Fii ci diwaanu Réew Mao aussi ñu am fii li nga xamante ne moo di ñaari candidat ci li nga xamante ne moo di municipal bi. Ki la nga xamante ne moo di Bada Ñing, moom moo nekk ci wàllu Sénégal, keneen ki di Djibril Thiaw nekk APR. Loolu moo nekkoon li fi jot a nekk, ñu bëggoon leen ko dëgtal incha Allah. Ñu di leen toppal li nga xamante ne moo di élection municipale yi ak élection départementale yi. Ñëw fii nga xamante ne moo di bureau 1, ki lee nga xamante ne moo di Assane Lo, nekk mandataire Bada Ñing, bokk ci coalition wàllu Sénégal. Moom mooy def noonu ay votam, ñu ànd ak moom nis tuuti rek su génnee daañu leen dégtal lépp lu ruuse ci bile vote. Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Assane, ñu ngi lay ziar.
Ñooy dolli ziar bu wër.
Mu mel ni yow yaay mandataire wàllu Sénégal, bokk ànd ak Bada Ñing nga xamante ne moo di candidat benn wàllu Sénégal.
Waaw, noonu comme ni nga ko waxee noonu la. Maa nekk le mandataire wàllu Sénégal fii Réew Mao. Donc dama duggoon rek doon def sama vote comme ni ko ñëpp di defee. Vraiment dugg naa si biir, gis naa ne affaire yi jaar na yoon, nit ñi ñu ngi ñëw, ñu ngi voté, amul benn raq-raq pour le moment daal. Mun naa ne daal vraiment vote bi daal jaar na yoon, ñu ngi ñaan Yàlla rek mu continuer ci noonu quoi.
Su ma la déggee comme ni nga ko waxee, da nga ne affaire bi am na organisation. Ci organisation boobu ba tey, naka ngeen waajale bi le vote yéen tam?
Waaw, vote bi comme ni ñu koy waajal rek, xam nga vote moom buy ñëw dafa am ay règles yu koy régir déjà. Et dañuy def le tout rek pour conformer à ces règles là, te yaakaar naa ñu ngi ci règles yi. Et suñu représentant ñëw nañu, ñu ngi si biir toog. Vraiment ñi voté aussi ñu ngi toog, kenn ku ñëw yaa ngi respecté sa rang, comme pratiquement fii trois bureaux de vote moo fi nekk. Donc ñi nekk ci bureau yi ñu ngi ci, nit ñi aussi kenn ku ne yaa ngi respecté sa rang. Donc pour le moment daal mun naa ne jaar na yoon daal pour le moment. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag mu continuer ci noonu quoi.
Lan ngeen di xaar ci bile vote ak ay résultats am?
Waaw, fii moom li ñu ciy xaar, résultat yi moom wax dëgg li ñu ciy xaar lu kawe suñu yor lañ ciy xaar déjà. Ñun yaakaar nañ li ñu yaakaar daal ak li ñu liggéey, jàpp nañ ne daal élection yu ren yi suñu élection la. Loolu la ñu yaakaar tey, incha Allah jàpp nañ ne dina am.
Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo voté si, ñu bokk ci yow wala ñu ñàkk a bokk ci yow, lan nga leen di digtal?
Waaw, ñi bokk ci man ak ñi bokkul ci man lépp, li ma leen di wax rek mooy wax dëgg Réfane benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Donc démocratie lañ nekk, ku wax démocratie wax contradiction des idées. Alors jàpp naa ne loolu warul am benn incidence ci suñu biir, benn lañu, parce que ndam li même ku gagné du gën Réfane. Donc ci loolu daal laay woo ñëpp, parce que man vraiment ku ma xam xam ne je suis un homme de paix. Donc lépp lu may def ci jàmm laa koy woote, nañu ànd ak jàmm, nañu ànd ak dal, dugg ci vote yi, en tout cas génn ci daal ci jàmm ak salaam. Loolu daal laa am ma ci wax.
Mu mel ni Assane, ñuy fàttali ne yow yaay nekk mandataire wàllu Sénégal ci bile élection di élection municipale. Sa kàddu gu mujj lu muy doon?
Waaw, xanaa di leen remercier yéen, surtout Réew Mao TV, mu nekk benn média bu am solo ci fi ñu toll. Et yaakaar naa lii aussi war nañ def le tout pour valoriser ko, parce que aussi lii dafa am solo. Tey ñi nga xam ne xëy na peut-être nekkuñu Réew Mao, ñu ngi suivre vote bi vraiment, di xam li xew ci Réew Mao, te grâce tout ça grâce à Réew Mao TV. Donc ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfalaat vraiment militant yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne daal vote bi daal nañ ko continuer ci nii, parce que nag fii jàmm rek moo fi xaj, waaw.
Jërëjëf Assane, di la wax cant ak ngërëm ñeel na la. Yéen ñi ñuy seetaan ak safo Réew Mao TV, ñu ngi leen di waxaat rek di leen toppal bi les information ba keroog ca cëppaandaw ga. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa ñu nekk rek ak ki nga xamante ne moo di Cheikh Thiaw Faye, nekkoon na ci bureau bi doon voté, nekk adjoint au maire sortant, nekk aussi ki nga xamante ne moo di mandataire Benno Bokk Yaakaar. Ñu ngi lay nuyu, sëñ Faye.
Waaw, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay sant, sëñ Omar.
Nga nekk ci Réew Mao TV, Ñu dalal la tey fii, bëgg a waxtaan ak yow ci bi nga li nga xamante ne moo di élection yi ñu nekk. Noo gisee mbir mi?
Waaw, mbir mi moom commencé nañ ko ci jàmm, def nañu campagne bi vraiment ci calme, ci biiru mbokk. Def nañu campagne ba mu jàll. Ñoo ngi nii aussi pour voter, te vraiment tout va bien. Ni mu commencé nii, wax dëgg Yàlla, bu ñu continuer dina baax, parce que fii ñëpp mbokk lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lépp def nañ ko ci jàmm. Mun de foog naa ne bu ñu demee ba ngoon, incha Allah, bu ñu compter vote yi, que le meilleur gagne, te muy nekk ñun, incha Allah, Benno Bokk Yaakaar.
Ma gis ne dugg nga ba voté, loo yëg bi nga nekkee ci biir?
Waaw, bon, yëg naa fierté, yëg naa aussi fierté boo xamante ne nii, parce que réew maa ni ñu jëlee vote bi daf dañoo xamante ne dañu bëgg seen bopp, dañu aussi jàpp vote bi, jàpp ko seen fukki loxo, parce que boo xoolee jigéen ñi ni ñëw ensemble, góor ñi ni ñëw ensemble, ñuy bousculer ci buntu bureau de vote yi, damay xam ne ñi ñu bëgg seen dëkk lañu, te loolu dafa am solo. Parce que itam wax dëgg Yàlla, bu ñu la nee dañuy tànn ki nga xamante ne moo war a yore sa commune dans les 5 prochaines années, dafa nekk loo xamante lu am solo la. Kenn ku ne war na cee dugal loxoom. C'est une responsabilité personnelle boo xamante ne nii kenn ku ne dina ne: ah, ki yor sama réew diggante bii ba bii de, wax dëgg Yàlla, maa ko war a tànnal sama bopp, te dinaa xool ka ma doy. Ñëw nañu en masse, ñu ngi voté en masse, ci vraiment dans la cordialité, ñu ngi saafonte, ñu ngi fo, ñu ngi ree. Vraiment lu rafet la. Yaakaar naa ne li am ci yeneen dëkk yi du am fii. Donc contentement dañ ci am daal ak fierté ci peuple, population réew Mao.
Bile organisation ak force de l'ordre yeeg ñi nga xamante ne ñooy waa SEDA, noo gisee seen liggéey?
Waaw, bon, dans l'ensemble moom vraiment c'est bien, parce que on n'a pas encore signalé de problème. Les forces de l'ordre aussi ñu ngi fii, wax dëgg ñu ngi toog di surveiller, mais yaakaar naa seen liggéey mën naa ñàkk a bari tey, parce que réew maa ku xam réew maa xam leen ci jàmm ak fulla ak fayda ak ngor, te loolu la ñu doxal nii. Kenn ku ne xam ne bureau ba nga war a dem, jubal nga fa, ran nañu, bousculé wuñu, xatante, xëccoo wuñu, defuñu dara. Donc loolu moom lu am solo la, te vraiment nii lañ ko daan gisee ci réew maa chaque fois.
Ba tey rek ci loolu, ba tey ma di la laaj si bile mujjantelu laaj, muy ñi nga xamante ne ñoo bokkoon ci pouvoir bi ak bile opposition, lan nga leen di digal wala loo leen di dénk ci vote bi?
Waaw, li may dégg ci vote bi mooy ñi nekkoon ci pouvoir bi, ñun xëy na bëgg nañoo dellusiwaat, te loolu lañ ñaan Yàlla, parce que pour àggali suñu mébét ci commune bi, parce que naam def nañ ci lu bari. Wax dëgg Yàlla, foo dëkk boo dem mën teg sa loxo ne lii ñun ñoo ko fa def. Donc loolu on s'en félicite, di féliciter aussi population yi nga xamante ne ñoo porté au pouvoir pendant 7 ans, te vraiment di am yéene aussi lii ñëw dàq li passé, incha Allah. Loolu la ñu décidé, parce que suñu programme, suñu yéene, loolu lañ ci def. Dañoo bëgg par exemple li ñëw doubler wala tripler wala quadrupler li nga xamante ne moom la ñu defoon. Te naam ku nekk fii ci réew Mao, nekk ci zone réew Mao, nekk ci tund Réfane, war nga xam ne vraiment liggéey bi normal na. Li ñu def aussi, def nañu lu bëri, naam nag lépp matul, mais loolu la ñu bëgg a complété. Moo tax ñuy dagaanaat baatu askan wi pour deuxième mandat, te incha Allah yaakaar nañ ne bu ngoonee, bu ñu defee vote yi, bu ñu defee calcul des votes, dinañu ko joxaat, incha Allah, waaw.
Waaw, ba tey rek comme li ma waxoon léegi, mooy nekk Cheikh Thiaw Faye, nekk ki nga xamante ne moo di adjoint maire sortant, nekk aussi ki nga xamante ne moo di mandataire Benno Bokk Yaakaar. Nga ñu gis ne réew Mao tey ñetti bureau de vote lañ fi gis. Kon bu ma juumul, dafay mel ni xanaa électorat bi war na am doole.
Waaw, effectivement, parce que boo mooy li ma waxoon au début rek, parce que réew Mao, ni ñu jàppee seen commune moo lay won rek. Deux bureaux de vote lañ doon am, mais tey am nañ troisième bureau de vote boo xamante ne presque dafa fees. Ça veut dire que nit ñi intéressé na leen, te wax dëgg Yàlla dafa leen war a intéressé, parce que ki lay saytu sa dëkk dans les 5 prochaines années à venir dafa nekk koo xamante ne koy tànn la. Loolu la askan wi xam, moo tax ñoom ñëpp ñu ñëw inscrire en masse et en même temps ñëw aussi bëgg a voter en masse. Loolu moo gis boo xoolaatee école bi tey, centre de vote bi vraiment fees naa ki nit, mais dans le fair play. May lancer appel aussi ñi nga xamante ne ñooy opposition bi, suñuy rakk lañu, suñuy xarit lañu, suñuy papa la, suñuy mbokk la, ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Bu ñu demee ba voter ba pare, que bu ki le meilleur s'il gagne, ñi ci des ñu accompagner ko vraiment mu def 5 ans yoo xamante ne yu mucc ayib la, incha Allah. Ñun bu ñu gañee, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, ñoom ñu ñëw ànd ak ñun la main dans la main, ñu liggéey ñun, incha Allah. Ñoom si su fekkee ne ñoom la, noonu la ñuy def, te loolu laa leen di woo aussi, te yaakaar naa ne nun lay nekk, incha Allah.
Mu mel ni rek yaa ngi woote calme ak sérénité ci bile liggéey. Ñu lay laaj rek sa kàddu gu mujj nga tàggatoo.
Sama kàddu gu mujj mooy sant waa réew Mao, sant askanu réew Mao, sant askanu commune Réfane. Wax dëgg Yàlla, fu ñu dem fu ne wan nañu seen cofeel, fu ñu dem fu ne wan nañu seen cofeel, wan nañu aussi seen ànd ak ñun.
Wan nañu aussi seen bëgg a defar, te loolu moo ci am solo, parce que boo bëggee defar te ñi ngay defaral bëgguñu defar mi du sotti. Mais ñun ñoonu gën a bëgg li ñuy def. Donc noonu dañ ci kontaan, di ci sant leen, ci sargal bu baax aussi. Tey wax ne rek comme niñ ko commencé, Yàlla nañu Yàlla may ñu àggali ko ci alhamdulilahi rabil alamin, que le meilleur gagne. Te yaakaar naa ne comme ni ma ko waxoon rek, ñun lay nekk incha Allah.
Jërëjëf Cheikh Thiaw Faye, ñu fàttali nit ñi ne rek yow yaa nekk mandataire Benno Bokk Yaakaar. Ñu dalaloon la fii ci Réew Mao TV. Ki lay nekk ci caméra bi, yéen ñi ñuy déglu ak seetaan ak safoo, nekk Abdoulaye Faye, ci micro bi nekk Seydina Omar Diouf. Ñu doxal ba ci kanam, jërëjëf.
Ok, merci.
Ba tey rek ñu di leen toppal li nga xamante ne moo di vote bi nga xamante ne mooy am fii ci diwaanu Réew Mao. Ñu dajeek kenn ci ñi nga xamante ne électeur lañu. Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi nekk en direct ci Réew Mao TV, noo tudd?
Aliou Faye, juddoo Réew Mao, màgg Réew Mao, yaroo Réew Mao, di nuyu bu baax waa Touba Réew Mao yëpp, di sant bu baax Yàlla, julli ci yonent bi, sant Serigne Touba bu baax, di ñaan mbir mi ñu dugg seeg bismillahi rahmaani rahim, gën seeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu gis ne da nga ñëw pour voter si fii, loo yëg tey?
Non, li ma yëg mooy li fi suñu maire def rek, mooy monsieur Djibril Thiaw. Moo tax mu jaral ma bàyyi sama liggéey yëpp, jóge Dakar ñëw wote si fii. Mu nekk nag fierté ci man bu baax a baax.
Ba tey rek ci noonu, da nga ñëw pour voter, naka nga gisee bi la élection?
Waa élection yi, ni ñu ko gisee moom, am nañ ci yaakaar bu baax, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, parce que ki ñu ànd wax dëgg si Yàlla, gis nañu li may liggéey ci goxu Bawol bépp. Maanaam lu ne fang kenn du ko jeex, kenn ku si ne teg nga ci sa bët, ku ko bëgg teg nga ci sa bët, ku ko bañ teg nga ci sa bët. Kon donc dañu koy ñaanal rek deuxième mandat bi, suñu borom jàppale ko, incha Allahu rabbi, mu agali mébétam ci goxu Bawol yëpp daal.
Noo gisee bi la élection par rapport ak yeneen yi fi daan jaar?
Non, élection la comme yi fi daan jaar rek, élection élection la rek, yi fi jaar jaar ak yi benn la rek quoi. Mun daal dañuy ñaan rek suñu borom bi tabaaraka wa taala mi nga xam ne mooy may ndam rek, mu may Jibril Thiaw ndam, incha Allahu rabbi.
Lan ngay dénk ñi nga xamante ne dañoo ñëw pour voter si?
Li ma leen di dénk mooy ñu ànd ak yar ak tegin te xam ne dëkk bi ñoo ko bokk, mënuñu ko xaajoo. Lii lay jeex benn temps la nii rek. Lu ci waay di wax nay rafet, lu ci waay yi def nay rafet, parce que boo ci waxee wax ju ñaaw, ñun ñëpp ay bokki kese lañu. Te politique jarul yenn yi. Maanaam ki Yàlla dogal ne mooy gañe, gañe na ba pare. Kon nañu ko rafetal rek te xam ne mbokki kese lañu quoi. Adduna yembul tey jii quoi. Te dafa am senes buy jóg bu ne si suñu ginnaaw, te maanaam ci nun ñii la ñu mën a roy, ci la ñu mën, ci nun la ñu mën a xool. Kon nañ ko rafetal rek, ki Yàlla jox ndam li ñu félicité ko, ki nga xamante ne ñàkk na ñu encouragé ko rek, xam ne politique ak loolu ñoo ànd daal.
Ñu fàttali ne yaa ngi en direct Réew Mao TV. Lan ngay ñaax ñi leen di liggéey ci bërëb bi muy Réew Mao TV, loo leen di ñaax?
Waaw, Réew Mao TV, xanaa di leen ñaanal rek ngeen yokk comme jumaay Tuubaa ji, parce que lii am na solo trop, soxla woon nañ ko wax dëgg Yàlla. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, maanaam ñeneen ñi fi ñu leen di dégg ñu dégg leen fu ko raw, parce que lii wax dëgg Yàlla ferte Réew Mao la. Donc ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp pour maanaam wax dëgg Yàlla mu jëm ca kanam, te incha Allahu dinañ ci jàpp def ci suñu kéemtalaay kattan.
Sëñ bi Faye, waa Réew Mao TV ñu ngi lay cant di la gërëm.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ca kaw ca kanam ci lu baax. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ba tey rek ñu am keneen ku ñu dajel koo xamante ni dafa ñëwoon si vote bi. Sëñ bi, na nga def?
Waaw, sant bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bii ma gis ngeen di def. Rafet na, jàllale information bi Réew Mao yëpp ak ci monde bi yëpp, loolu rafet na.
Yaa ngi en direct Réew Mao TV, noo tudd?
Man Yérim Faye laa tudd, di dëkk ci dëkk bi, di enseignant. Vote bi nag moo ma tax a ñëw, parce que vote bi am na solo. Solo si mooy comme wote gox goxaan la, kenn ku ci ne da ngaa war a xool ki nga xam ne moom nga yaakaar ne moo gën ci gox bi, nga jàppale ko. Loolu nag terewul lii di am nii du dara, parce que nag il faut ñii aw fi ñii aw fee, mais askanu Réew Mao am nañu grandeur, am nañu mat goo xam ne dinañu ko def jàmm, dinañu ko def ci salaam, parce que xam nañ ñun ñëpp développement rek lañ bëgg Réew Mao. Tey moo ñu indi fii ñun ñëpp. Yoo gisee opposition bi ak pouvoir bi, ñoom ñëpp ñoo ngi waxtaan, di nuyu wante, di saafu wante, dara xew fi. Loolu la ñuy ñaan nag, yar na suñu borom matali ko ba ñu pare ko ci jàmm.
Noo gisee bi les organisation jëm ci wàllum bureau yi ak nit ñi ni ñuy ñëwee?
Waaw, organisation bureau yi tegu na ci yoon. Nit ñi tam aussi, ni ma gisee askanu Réew Mao am nañu éveil, engagé wu nañ ci vote bi, Parce que ni ñu ñëwee nii, affaire yi, rang yi ma ngi saturé. Nga xam ne bon, ñoom amal nañu fayda vote bi, xam nañu li ñuy voté te ñoo ngi ci taxaw. Wax dëgg Yàlla, rafetlu naa bu baax a baax a baax askanu Réew Mao ni ñu taxawee tey. Rafetlu naa aussi organisation bureau de vote bi ni ñu ko defee.
Looy ñaax ñi nga xamante ne ñoo jógee ci fànn gu nekk, muy opposition wala pouvoir, jógee ci dëkk yu ne ñëw voté si?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy lii gox-goxaan la. Dañu te am ay leader, ñu yaakaar ne kenn ku ci ne yaakaar ne ki nga xalaat mën na développer dëkk bi. Bon, bu ñu ñëwee voté si, même bu ñu bokkul ay leader aussi, ñoo bokk benn bëgg-bëgg, ñoo bokk benn objectif, mooy développer Réew Mao, moo ñu tax a jóg. Ah, donc ci loolu li ma leen di woo rek, di leen ko ñaax, mooy nañ ko def ci jàmm ak salaam, def ko ci négociation, xam ne Réew Mao rek moo ciy gagné. Tey jii ku gagné, Réew Mao gépp ànd ak yow liggéey, parce que ñun lu développé Réew Mao rek la ñu bëgg. Bon daal, ci jàmm ak salaam lañ leen di woo, ci njëkk ak ci sutura, ñu def ko ci jàmm, mu jeex ci jàmm, ñu xam ne Réew Mao rek moom moo gagné, te Réew Mao benn peuple kese la, romb ko. Loolu daal moom laa leen di ñaax.
Ñu ngi lay sant bu baax te di la laaj ñi nga xamante ne ñoo di waa Réew Mao TV, loo leen di ñaax ñoom ndaw yi fay liggéey?
Waa, jërëjëf, di leen sant, di leen gërëm. Li rafet na, initiative bu rafet la, parce que Réew Mao TV dina tax Réew Mao ñu xam ko ci à travers le monde, ci liggéey bu rafet bi ñuy def, ndaw yi fi nekk di rafetal, parce que rafetal mooy yow amoo xaaj amul seen, ñëpp nga boole muy benn. Parce que bi ma gisee tey sëñ Ablaye Faye ñëw, dane bu ma waxee kii damay wax ak kee, man même bu dee damaa far ci sama xol, kenn du ko xam, parce que sama liggéey permettre ma ko. Bon, def na lu rafet, def na lu jekk, def na loo xam ne nii lislaam nangu na ko, def na loo xamante nii kuy defar moom ngay def. Bon, dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci liggéey bi, di ñaanal leen ca kaw ca kanam, parce que seen liggéey rafet na. Lii kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Yéen daal, Yàlla leen suñ borom fay, suñ borom rek am seen fay, Yàlla leen fay, parce que Réew Mao nag visibilité la bëgg, Réew Mao nag ñu dégg ko ci fu ne ci àddina la bëgg, te yéen ñi yéen a ko mën a def. Man, à partir d'aujourd'hui tey jël naa engagement ne man daal Réew Mao TV man maak yéen la ci si, maa ngi ci seen ginnaaw. Bu ngeen ma soxlaa ma ñëw, su ngeen ma wooee ma ñëw, lu ngeen wax ak man pare naa pour ànd ceeg yéen. Bon, jërëjëf.
Jërëjëf, cant ak ngërëm ñeel na.